Auzu billahi mina seytaani rajim. Allo, allo, allo. Bismillahi rahmaani rahim. Ñoo ngi nuyu suñu mbokki jigéen ñi fi daje ñépp te bokk ci réew mi te taxawal réew mi, di nuyu journaliste national, international yi fi nekk yépp, di nuyu les activistes de la République. Xam nga, point de presse moom, daanaka bu ñu liiree texte bi daal di koy tekki ci wolof sax doyoon na, ndax li ñu fi war a wax lépp, madame la présidente wax na ko. Ndaje mi nag tey dafa fekk ni du lu mën a ñàkk ñu teewe si ko, ndax Sénégal day réew moo xamante ni réew mu mag la, réew mu àddina bi yépp naw la, réew la moo xamante ni fu institution nekk ci àddina bi, boo fa demee fekk fa sénégalais mu taxaw fa dignement. Loolu moo musa nekk. Kon bu Yàlla defee ñuy dem ba 2024, ñu jël réew mi teg ko ci ay loxo yoo xamante ni nee nañu ñoom ñoo man, ñoom ñoo xam, ñoom ñoo mën a développer Sénégal, ñoom ñoo taxawal ndaw ñi, ñoom ñooy tax géej gi am jën. Yàlla def li mu war a def. Li mu war a def mooy lu Yàlla def neex nañu ñu mooy jox leen nag. Xam nga, léeg-léeg ngay ñaan mbir, di ko ñaan, di ko ñaan ba Yàlla ni la jëlal, waaye da cay boole kuruj, jëlal lépp mbaa nga ba fi lépp. Defaguñu ak ki nga xamante ni moom lañ joxoon réew mi, muy le président Bassirou Diomaye Diakhar Faye, ni moom mënut, amatul marge de manœuvre, xamatul fu muy jële xaalis bi mu yor réew. Loi amnistie bi nga xam ni dañu ko wote woon, le premier ministre Ousmane Sonko ni moom moo taxoon, ñoom ñoo taxoon ñu ni waaw, mu ni mais bëggatuma. Ma ni gàcce du rey. En tant que premier ministre nga jàkkaarloog saw askan di waxe boobu façon, mooy xamal nga ñu ni non seulement yow bëggatoo, waaye mënoo, parce que ko man du waxe noonu. Kon suñu demee ba yàgg ñu ni dañ koy dindi, ba yàgg ñu ni dañu koy tànn, dañuy seet ñi nga xamante ni action politique moo taxoon ñu jóg di manifester ak ñi nga xamante ni dañoo jógoon di défendre république bi, ñi nga xamante ni moo tax bu ñu tëddee mën a nelaw, ñu ni ñooñu kon xam nga ñooñu politique taxul leen a jóg, kon ñooñu lu ñu def danañ ko seetaan. Xam nga lan moo xew? Dañu leen ñu dindi lépp mbaa ñu ba fi lépp. Nañu dindi lépp mbaa ñu ba fi lépp. Man waxuma ki initié ni day tànn de, waxuma ki ni bëgguma de, le président de la République lay waxal, Bassirou Diomaye Diakhar Faye, mi nga xamante ni moom la Sénégalais yi faloon, mu ni moom mënatul a yor réew mi ndax amatul marge de manœuvre. Ñu wan ko loi bi ni ko dañ koy tànn, mu ne awma ci xalaat. Waa xanaa du ko promulgué? Su fekkee ni yow mënatoo am économiquement loo yore réew mi, intellectuellement amatoo xalaat ci loi yi doxal réew mi, damay demander forum bi nañu saisir Conseil constitutionnel bi, Bassirou Diomaye Diakhar Faye na démissionné, delloo ñu suñu réew tout de suite et maintenant. Jox nañu leen réew mi, yéen a yor président de la République.
Nationale. Dund bi metti na, baykat yi sonn nañu, ñiy bay nawet amuñu dara, ñiy bay noor, ñiy bay ba pare amuñu fu ñu ko jaayee. Xam nga mbay bu baree ba lamb ba amuñu fu ñu ko jaayee, dañ faa investiroon. Ka fa investiroon mooy ki fi jóge, le président Macky Sall. Ñun nag duñu xeex, duñu xuloo, ndax dañoo gëm Yàlla, lu mu dogal naax nañu. Dañoo gëm Yàlla, laaj ko réew mi, mu jox ñu ko 2012, ñu tabax TER, tabax BRT, def Ila Touba, investir ci xale yi, investir ci mbay mi, investir ci université. Le président de la République Macky Sall, le gardien de la Constitution, ñun kooku la ñaanal. Moo tax bi mu fi jógee meruñu te ku ñu jàkk xam ni lu mu gën a yàgg gën a neex. Ngay laaj réew mi di xeex di taal, ñu jox la réew mi ngay xeex di taal, ñu jox la assemblée nga ñu bëgg a rey ak ay wax. Dem leen liggéey, fay leen bourse familiale yi, fay leen ñi ngeen yoreel ay salaire yi ngeen leen fayu, xale yi ngeen di dàq, bàyyi leen ko. Li ngeen digoon te woon ak xale yi, bu ngeen ko mënul, ne leen leen jàkk ni leen dëgg dëgg mënuñu ko. Xam nga démb damay diglu le président Burkina Faso, mu ne incompétence baaxul. Mu ne boo incompétence da ngay bañ compétence. Mu ne boo incompétence foo toll da ngay mer. Mu ni boo incompétence doo ko fajal lu dul saaga. Mu ni waaw, fo baax na, waaye bala ngaa fo da ngay liggéey, te pour nga liggéey foog nga xam. Moo tax ñàkk incompétence baaxul. Sénégal nag damaa leen fii la ñuy jógee. Ku ñu joxati présidence de la République, xañ la assemblée, ndax tënk sa ñaari loxo, tënk sa ñaari tànk, jox ko nit mu di la diri, te li muy def mënoo ci dara. Lii yëpp nit la. Xanaa xamu leen li xew? Complot international moo xew. Sénégal bokkatu ci dara. Fi gor ñi daje, partenaires yi di fa ñëw, investisseurs yi di fa ñëw, ñuy ñi nga xamante ni dañu bëgg a investir ci Afrique ak Sénégal di fa daje, kenn invité du gouvernement Sénégal. Waaw, ñu fu ñu jëm? Kon li am solo te am solo mooy li ma wax, mooy le président, man waxuma Ousmane Sonko de, président Bassirou Diomaye Diakhar nee na moom mënatu la yor réew mi économiquement, mënu ko, intellectuellement, ci loi yi ñuy doxale réew mi amu ci xalaat, mënu ko, ne démissionné. Loolu mooy sama dernier mot. Wasalaamaaleykum.